Asalaam asalaam, man Ouzin Keita maa ñëwaat. Ah, journaliste yi, dulkat yi, fenkat yi, pédophile yi, doomu njaalokat yi, ñëwati ngeen si man. Dootan ko rafete yéen si internet, ñëwati ngeen si man, bëgg maa lekk. Teg ma taabu yaa ngoone bi indi Ouzin, yóbbu Ouzin Keita na Ouzin Keita juum na, def na fitir si sunam boo xam ne dafa maquillage de gis ko woon de dugal ko si snapam, dugal ko itam moom ngeen tas ko. Bëgg maa lekk, bëgg maa wat, bëgg maa padd. Man taabu yàlla taal, man mi nga xam ne man doomu rab bi, man mi nga xam ne sama ndey dama ëmb 3 ans, benn bés ñoo xaw kaare mu jur ma, ngeen bëgg maa lekk, bëgg maa tëgg yaa ma ngolo ndax Ouzin heure bu mu def. Ah, arrêté leen, man doomu làkkat laa de. Da ngeen bëgg ku leen jommal wala da ngeen bëgg yéen Ouzin Keita ngeen tëdd ba guddi yéen ñëpp ngeen dee ngeen naka Ouzin Keita. Dama bëgg ngeen yàbb ma ma wadd. Journaliste yi, arrêté leen, bàyyi leen dur, bàyyi leen fen. Yow moom du ma wax yow si internet bi moom, yéen moom ay doomu njaarokat ngeen, ndax doomu njaarokat mooy doon doomu baado, doomu mbaam xuux, doomu doon doomu fasa mbaam berkee lay. Dama bëgg ngeen.